Ma ne. Ma ne. Yow 1995 nga, boo gisee ngay ragal, jamono ji moo wóorutul, moo tax ngay insister, dégg nga?
Waaw.
Xaalis bu nekk sa compte taxul ñu woo la, dégg nga?
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, xoolal sa téléphone, gisoo message bi ni Wave envoyé waat léegi nii?
Waaw, gis naa ko léegi kay.
Non, am na waat léegi nii, gisoo ko, Wave Samsung?
Waaw, gis naa ko, waaw.
Xoolal ci suufu message bi, gisoo benn montant bi la Wave envoyé foofu noonu? Xoolal, bul coupé.
Waaw, xaar ma xool ko.
Bul coupé. Mooy message Wave Samsung bi, gisoo montant bi la ci Wave envoyé ci suufu message
Gis naa ko, waaw.
bi? Ñaata la?
Ma xool Samsung SMS, mooy bi ñu bind Samsung SMS, ah.
Waaw, gisoo fu mu def code de validation quatre chiffres ci suufu message bi?
Suuf message bi.
Waaw, ci suufu message Samsung bi, ñeenti numéro.
Ñeenti numéro bi quoi.
Waaw, gisoo ko?
Waaw, gis naa ko, waaw.
Ñaata la?
Ma xool, yow xamoo ko.
Non, loolu dañ la ko war a valider ci machine bi. Gisoo mu def code de validation? Sa code 1995 la, loolu du sa code, dégg nga? Dalalal sa xel, xaalis bu nekk ci compte bi taxul ñu wala, Ababacar, dégg nga?
Xam naa loolu gañ, man kay xam naa.
Waaw.
Yow.
Ma ne.
Yow nan nga def ba xam sama code bi?
Danga may déglu, ma ne.
Waaw.
Ce qui nous intéresse, c'est la satisfaction de nos clients, d'accord? Xam nga actuellement compte bi am na xaalis, mais xaalis bi ci nekk yaa ko liggéey. Lii bul ci am dara looy ragal, comprendre nga?
Xam naa li nga wax bu baax kay.
Waaw, ma ne ndax gis nga quatre chiffres yi?
Gis naa ko kay bu baax.
Ñaata la, Ababacar?
Waaw, yow koy jël ko nga validé ko foofu.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Ñun loolu mënuñ koo xam, yow lañ koy yónnee, ci machine bi lay duggee direct, mooy suñu machine Samsung A055. Xam nga message boobu à chaque fois mën nañ la ko yónnee, dégg nga?
Si.
Xam nga bu doon code secret day doon benn kese, mais du code secret, dégg nga?
Waaw.
Dalalal sa xel bu baax a baax. Xoolal, am na bu ñëwaat léegi nii, gisoo bu ñëwaat léegi nii?
Maa ngi koy, waaw, xaaral ma xool. Gis naa ko.
Gis nga bu ñëwaat léegi nii boobu, quatre chiffres yi ñaata la?
Wax dëgg Yàlla, man xam nga affaire yi dafa wóorul quoi.
Ababacar, ma ne.
Léegi yow.
Waaw, da nga may déglu, affaire yi lu mu wóorutul moo tax ñu ne la sa code mi ngi nekk 1995 te yaa ngi région de Tambacounda, dégg nga?
Waaw.
Montant bi nekk ci compte bi taxul ñu woo la. Dalal la sa xel bu baax a baax.
Waaw.
Ce qui nous intéresse, c'est la satisfaction de nos clients, dégg nga?
Waaw.
Xam nga la fois passée, avant, avec la nouvelle procédure du Wave, bu njëkk ba boo jiwmaan danga daan woote, mais bis ni ki tey yaa koy annuler sa bopp, dégg nga?
Si, je vois.
Comprendre nga bu baax a baax, ah?
Waaw.
D'accord, nga ne bu mujjee ñëw ñaata la, Ababacar?
Waaw, léegi man moom wax dëgg Yàlla wóolu kiiwuma quoi léegi.
Léegi ma ne.
Man Jarul ma kii, jaru ko.
Ma ne. Danga may déglu, danga may déglu, ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Message bi ba la neexee mille fois mën nañ la ko yónnee, dégg nga?
Waaw.
Te quatre chiffres bi bu ñëw du bokk ak moromam, moo tax ñu ne la loolu du sa code, dégg nga?
Waaw.
Dalalal sa xel bu baax a baax, soyez nous à votre compréhension. Ce qui nous intéresse, c'est la satisfaction de nos clients.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Xoolal, am na bu ñëwaat léegi nii, gisoo bu mujjee ñëw léegi nii?
Nouvelle connexion à votre compte Wave.
Non, du boobu de, bu ñëwaat léegi nii, gisoo ko?
Xaaral.
Wave Samsung, gis nga ko?
Wave Samsung, man kay Samsung génn si jaaxal.
Samsung mooy suñu machine bi A055.
Ah, d'accord.
Ma ne nag gisoo quatre chiffres ci suufu message bu mujjee ñëw?
Gis naa quatre chiffres yi kay.
Maanaam boobu buñ la ko validé ci machine bi, gisoo mu defal la code de validation?
Gis naa.
Maanaam buñ la ko validé moo lay permettre ngay annuler sa bopp transaction bi, dégg nga? Buñ la bu mujjee validé boobu ngay bindee ci feuille nga denc ko, dégg nga?
Man soxna si, man sama xaalis bi di nekk ci compte bi dafa bëri de, te man wóolu.
Ma Ma ne.
Waa léegi. Waaw.
Danga may déglu, danga may déglu, bu la neexee ma jox la sama directeur François Mendy.
Waaw, jox ma ko ma xool ba xam man de.
Bonsoir, salam alaikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Comment allez-vous, monsieur? Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Vous êtes en communication avec François Mendy, le directeur de Wave. Dakar Médina, rue 11 angle 22, en face sur la VDN. Matricule 1224. Vous êtes dans la région de Tambacounda, ah?
Waaw.
Waaw, lii bul ci am dara looy ragal. Xam nga yow sa code mi ngi nekk 1995.
Waaw, man koy.
Code quatre chiffres yooyu bu doon sa code la, ñemuñu di la ko laaj, dégg nga?
Dëgg.
Quatre chiffres yooyu bu mujjee ñëw lañ lay valider ci machine bi. Xam nga actuellement sa compte am na montant bi ci nekk, mais yaa ko liggéey.
Waaw, dëgg.
Kon lii bul ci am dara looy ragal, dégg nga?
Waaw.
Te message bi en chaque fois mën nañ la ko yónnee, te quatre chiffres yi bu ñëw du bokk ak moromam, dégg nga?
Ah, d'accord.
Xam nga bu newoon code day nekk benn kese, dala war a expliquer lu leer parce que jamono moo wóorutul.
Billaahi, jamono ji wóorul, Yàlla xam na ko.
Mais bul am dara looy ragal, dégg nga Babacar? Comprendre nga, Ababacar?
Waaw.
Waaw, xoolal, am na bu ñëwaat léegi nii, gis nga bu ñëwaat léegi nii?
Waaw, nouvelle connexion à votre compte.
Non, bu ñëwaat léegi nii, Wave Samsung, gis nga ko léegi léegi?
Waaw, xaaral, defal naa ko, xaaral.
Gis nga bu ñëw léegi nii?
Waaw, ok, waaw.
Waaw, gis nga ci quatre chiffres ci suufu message bi?
Waaw, gis naa quatre chiffres, waaw.
Ñaata la?
Mais man problème bi xam nga temps yii.
Non, ma ne da nga may déglu, ma ne. Moo tax xam nga yow bu doon ci code la amuñ droit laaj la ko, dégg nga. Te ñun waxoo ñu sa code, dalalal sa xel bu baax a baax, dégg nga.
Am ndongo.
Message bi à chaque fois mën nañ la ko yónnee. Ce qui nous intéresse, c'est la satisfaction de nos clients. Soyez conscients à nous, dégg nga.
Ok.
Parce que la fois passée dafa daan am ñu daan boobu Wave, mais ñun ñëpp jub nañ ci ñoom, dégg nga. Wave képp ki nga xamante ni yorul sa carte wala sa application taxul mu mën a retirer sa xaalis, dégg nga.
Wallaay.
Parce que tey jii boo demoon ba ci point de vente bi pour bëgg retirer, foog nga scanner compte bi.
Ah, d'accord.
Comprendre nga bu baax a baax ah.
Waaw, man li ma jaaxal tamit, man numéro bi du numéro Wave.
Monsieur.
Waaw.
Monsieur.
Waaw.
Suñu numéro personnel lañ la wooyee, moo tax ñu ne la dalalal sa xel, dégg nga.
Ah, d'accord.
Xaalis bi nekk ci compte bi, kullu nafsin saaxatil mawti, bakkan bu ñam dund da nga ñam dee.
Wallaahi wallaahi.
Ñaanuñ Yàlla di jël sa un franc, alalu àdduna comme jaral yenn yi, bëccëg bis penc dina ñëw, dégg nga.
Wallaahi, rawal rawal de.
Léegi comprendre nga bu baax a baax.
Wallaahi.
Waa xoolal, gis nga bu ñëwaat léegi nii, mooy bu ñëw léegi nii 15h26, gis nga ko, Wave Samsung.
Waaw, gis naa ko Samsung.
Waaw, boobu gis nga ci quatre chiffres.
Gis naa quatre chiffres, waaw.
Boobu ñaata la? Ah.
Léegi.
Boobu da nga koy, buñ la valider les dernière bi, da nga koy bind ci feuille nga denc ko, dégg nga.
Ah, d'accord.
Waaw, boobu
Léegi mooy sama code bu bees bi.
Non, du code secret de. Code de validation, comme ça boo juumatee da ngay gis mu defal la annuler votre transaction ou bien modifier ou bien effectuer, comprendre nga.
Ah, d'accord. Léegi kon man au lieu que may woote, léegi ci application bi rek laa koy.
Voilà, très bien. Après bu ñu la ko valider ba pare, da ngay gis application bi changer couleur, comprendre nga.
D'accord.
Waaw, nga ne boobu ñaata la?
Ma xool.
Bu la neexee tamit ñu envoyé waat la beneen.
Waaye.
Ah.
Yow yi ma njëkk a envoyé wala bu mujj bi ma envoyé?
Non, bu ñu la mujjee envoyé léegi nii, gisoo ko, gisoo bu ñëw léegi nii.
Waaw, bii.
Waaw.
Ma xool. 54.
54.
54.
Waaw.
30.
54.
38.
54.
38 38.
54 38.
Waaw.
Monsieur, da ngay lire compte bi. Bàyyi ma waay, dañuy bañ a bloqué compte bi nag, dégg nga. Da ngay lire message bi normal wala ñu bloqué compte bi.
Sama compte
Wax monsieur, da nga may déglu, ma ne.
Waaw.
Ma ne. Message bi bu mujjee ñëw da nga koy lire normal.
Waaw, léegi.
Monsieur, ñun sa xaalis ko soxlawuñ ko. Gisoo bu ñëwaat léegi nii? Bu ñëw léegi nii, gisoo ko?
Gis naa ko kay.
Boobu ñaata la, Ababacar?
09 010.
Ma ne.
Waaw.
Message bi, code de validation bi du am sax zéro, ndax gis nga bu ñëw léegi nii, ma ne.
Waaw, yow kon yow day mel ne xam nga ko kon.
Monsieur.
Waaw.
Monsieur.
Waaw.
Dañoo bëgg nga ñemmi ko sa làmmiñ, ñi xam ëllëg.
Ah.
Soo ko fàttee pour ñu rectifier la ko, ñu mën laa taxaw.
Yéen.
Monsieur, kullu nafsin saaxatil mawti, soxla wuñ sa xaalis, monsieur.
Wallaay dëgg la, mais dama ne la yow yéen techniciens yi te yéen xam ngeen sama code secret parce que yow.
Ma ne Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu.
sama code. Non.
Pour avoir la nouvelle procédure de Wave moo tax ñu envoyé la loolu, dégg nga.
Waaw.
Ce qui nous intéresse, c'est la satisfaction de nos clients. Loolu yëpp dugg nañ ci Wave. Xam nga mosoo dem ci point bi di def retrait ñu laaj la code.
Léegi.
Liñ lay laaj mooy carte wala application, parce que foog ñu scanner ko, photo ko, dégg nga.
Dëgg neexee rek, wax dëgg Yàlla man ñemewuma. Man sama fan compte bi dafa bëri, li ci nekk dafa bëri, wóorul léegi.
Lu ci nekk dafa bëri, bu dee 10 dërëm nu mu mën di doon, ñun loolu intérêt suñu.
Waaw.
Ñun xooluñ compte bi dafa am xaalis, xooluñ compte bi dafa am xaalis.
Waaw, léegi.
Compte bu ñu utiliser lañ ko, parce que Serigne Babacar Sy Malick laa yaakaar fii ak fu ma jëm, sama taaw bu góor moom laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Dégg nga.
Macha Allah.
Dégg nga. Ñaanuma Yàlla di jël sa un franc. Kullu nafsin saaxatil mawt.
Wallaahi.
Bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Adduna, alalu àdduna kum jaral yéen ñi, bëccëg bi penc da nga ko gis, dégg nga.
Wallaahi wallaahi.
Parce que ñun ñëpp lu mu yàgg-yàgg ci suuf lañuy dem.
Dëkk bi jax.
Yàlla na yéex moo jar a ñaan, comprendre nga.
Wallaahi wallaahi.
Comprendre nga wala comprendre?
Comprendre naa bu baax la nga wax, sëñ.
Waaw, xoolal Ababacar, am na bu ñëwaat léegi nii, da nga koy lire normal, li doo ci am benn problème, loolu du sa code, dégg nga.
Waaw.
Léegi bu mujjee ñëw nag da nga koy enregistré bu ñu la ko validé léegi, gis, dégg nga.
Xaaral ma photo ko sax, xaaral ma photo ko.
Waaw, gis nga bu ñëw léegi nii, ma ne.
Waaw.
Waaw, bu ñëw léegi nii, ma ne, gis nga ko.
Mu ngi nii, waaw, 66 77.
66.
77.
Waaw, léegi da ngay bàyyi ñu bloqué compte bi, dégg nga.
Waaw, ok, d'accord.
Mais suñ ko bloqué boobaa sa xaalis bi ci nekk doo ko mën a jot nag, dégg nga.
Eh, luy loolu mooy lan?
Monsieur, monsieur.
Waaw.
Monsieur.
Waaw.
Barke Serigne Babacar Sy Maodo, ñaanuma Yàlla di jël sa xaalis. Ba nga xamante ni soo ba léegi nekk nit ku baax moo tax ma am droit di téye la ci ligne bi di wax ak yow, dégg nga.
Waaw, dëgg la. Wallaahi.
Dégg nga. Parce que àdduna amul solo, man foofu laay xoolee.
Waaw.
Man alalu àdduna man teguma ko bët.
Dëgg la.
Alalu àdduna, maanaam alalu àdduna kum jaral yenn yi da nga gis lu ne.
Waaw, dëgg, wallaahi.
Ëllëg yowmal xiyaam.
Waaw.
Lii bul ci am dara looy ragal, xam nga bu doon code la day doon benn.
Waaw.
Mais lu du sa code, sa compte bëri na xaalis, dégg nga, mais xaalis boobu yaa ko moom.
Waaw.
Kon bul am dara loo ciy ragal, dégg nga.
Wallaahi.
Comprendre nga wala comprendre nga?
Comprendre naa lu baax li nga wax.
Waaw, lii kon normal, bul am dara loo ciy xalaat, dégg nga.
Problème man damaa bëgg nga ma xam nga fii am na agent Wave pour ma dem ma jox la ko.
Ma ne. Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Lii bul ci am dara looy ragal, buñ la ko validelee ba pare.
Waaw.
Yow am nga droit nga duggaat sa application, nga changé waat sa code ci kaw ligne bi. Suñ la envoyé message bi ba validé la ko, comprendre nga.
Tur bi yow waa tur bi?
Man François Mendy laa tudd.
François Mendy.
Waaw, xoolal, am na bu ñëwaat léegi nii, gis nga bu ñëwaat léegi nii.
Da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy, yow de war naa laa def jullit.
Ma ne ndax gis nga bu ñëwaat léegi nii.
Gis naa ko, waaw.
Waaw, boobu ñaata la?
Bii.
Waaw.
Waaw, xaaral ma dem ci Wave bi ma wax ko ma jox.
Sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi. Sëñ bi.
Waaw.
Le fait que ñu may la temps, envoyé nañ la 16 messages.
16 message, wallaay.
Sëñ bi, dalalal sa xel bu baax a baax, dégg nga.
Jaaxal mooy yéen message yi ma envoyé dafa wuute.
Voilà, très bien, moo tax ñu ne la loolu du sa code. Xam nga yow dañ ñee waxoon sa code 1795 la.
Waaw.
Ñu ne la loolu du sa code, sa code 1995 la, dégg nga.
D'accord.
Kon dalalal sa xel bu baax a baax, comprendre nga Ababacar?
Wallaay comprendre naa bu baax kay.
Waa xoolal, gis nga bu ñëwaat léegi nii ma ne.
Waaw.
Bu ñëwaat léegi nii ma ne, gis nga ko.
Waaw, xaaral.
15h31, gis nga ko ah.
Gis naa ko, waaw.
Waaw, boobu ñaata la?
Xaaral ma xool.
Xool ko, bul ci am dara looy ragal, dégg nga.
Mooy bi dugg léegi léegi nii, voilà.
Waaw, boobu ñaata la?
Xaaral. Kenn xamul.
Gis nga bu ñëw léegi nii wala ñu envoyé waat ko.
Mi ngi nekk 19.
Mu ngi nekk.
19.
Ah.
10.
19.
74.
19.
74.
Yow sa compte bi ñaata moo ci nekk?
Instant yi ma xool, xaaral ma xool. 326 000 moo ci nekk.
300.
26 000. Jàpp
Dama lay woo ci.